Mbokk yi, mbaa jàmm ngeen fanaane ca fajar ba tey ñu ngi àndandoo ak yéen. Ñuy gërëm service programme bu Télévision Futurs Médias ci permanence. 10 heures jot ba tegal ay minutes, ñu ñëw ci pàcc bi mujj bi, supplément wu Yeewu Leen. Yeewu Leen plus la ñu ko tuddee. Bokk na ci ay waxtu yoo xamante ni da ngeen koy xaar fajar gu jot. Bu ko defee ñu àndandoo gunge leen. Ñu ngi leen di xaar ci numéro téléphone bi mu ngi affiché wu fii ay minutes ci téléphone bi. Sama papa mooy nekk sama invité tey ci parti bi. Lii man rek maa ko am Alfi def émission invité sa papa.
Yow rek sañ a andi sa papa.
Voilà, donc dans quelques instants dinaa waxtaan ak sama papa. Mon père est là dans cette émission. Lan moo tax ma invité tey ci Yeewu Leen Plus suma papa? Di ngeen ci xam dara parce que am na benn déclaration boo xamante ni sama papa daf ko bëgg a def, te tey daf ko bëgg a def en direct ci Yeewu Leen Plus bi. Donc du ma leen wan sama kanamu papa, du ma leen ko wan a gum, du ma leen wan a gum sama kanamu papa. Billaahi wallaahi, gëmu leen ma. Je vous assure que sama papa laa invité ci Yeewu Leen Plus bi. Donc dans quelques secondes wala dans quelques minutes ma wan leen suma papa, parce que dafa ñëw pour defante ak sama yaay.
Ah.
Ah oui, hein, parce que père daf maa woo ne ma je trouve anormal yéen doom yi seen yaay yi ngeen farataal, alors que ñun papa yi dañoo daj lu ne ci yéen. Donc mon père est là ce matin, il va faire sa déclaration dans quelques minutes. Bëgg naa yéen ñëpp ngeen xaar ko te bàyyi ci xel. En attendant, Alfie daf ñoo diggoon comme chaque mercredi ne daf ñuy toggal, daf ñuy defaral hot dog. Alors hot dog, hot dog, est-ce que hot dog neex na wala yomb naa togg? C'est ce qu'elle va nous proposer tout de suite. Je rappelle que ñu ngi ci àndandoo ak Sophia, beurre bi ci vitamine yu bëri yi. On va regarder Sophia.
Sophia.
N'est-ce pas? Et puis on revient juste après. Aïcha. Sonnerie, c'est-à-dire ku ma woo sama portable noonu noonu lay sonné. Sophia, beurre bu bëri fem. Way bi daf ma neex ba nga xam ni il fallait que ma am ko. Merci à tonton Mac. Tonton Mac moom sax moom la def sonnerie ci portable am. Mbaye Diouf off moom la def ci portable am. Monseigneur Abbé Aziz Thiandoum moom la def téléphone am muy sonné noonu. Même Pape Samba Thiam moom la def sonnerie. Voilà, donc affaire yi da nga koy zirik rek ñëpp naan ci.
Man moom réveil laa ko. Moo ma yee.
Tu m'énerves, tu m'énerves, tu m'énerves, tu m'énerves. Yow ñun ñu def ko sonnerie nga ni loo ko def réveil.
Réveil, réveil.
Allez, hot dog. Depuis suba yaa ngi saaf say pomme de terre.
Waa gis nga Pape Cheikh, xam nga menu enfant bu ñu ko waxee, xam nañ ni xale yi dañu bëgg frite. Moo tax ay xeetu sandwich loo xam yoo xamante ni c'est vite fait, rapide. Li koy composé am na fi. Dañ koy jaay ci yenn fast food yi. Mais mën nañ ko réaliser sunu ay kër. Donc si suba ba léegi ñu ngi defar frites yi. Donc première partie bi pare na. Juste rappeler que frites yi, Pape Cheikh, su génnee, il faut toujours ñu koy génnee def ko ci papier.
Day mappu.
Absorbant.
Mu mappu.
Absorbante bi pour mu naan excès de dëwlin bi, parce que gras bi tamit baaxul ci xale yi.
Da ngay mel ni ku koy mapp.
Da ngay mel ni ku koy màpp. Donc am naa fi tamit mayonnaise, am fi moutarde, am fi ketchup.
Comme sandwich la rek.
Comme sandwich, c'est vite fait. Xam nga mburu yi, su fekkee mën nga ko defar sa kër, soo ko mënul defar sa kër, am na ci commerce bi. Mooy pain hot dog yi nga xamante ni foo ko gis rek ak guddaay bi, da nga koy xàmmee.
Alfi, loolu lu gudd loolu lan la?
Lii mooy saucisse yi nga xamante ne mooy dem ci biir. Mooy dem ci biir hot dog bi.
Wane ko, wane ko.
C'est des saucisses à base de dinde, parce que xam nga fii saucisses yi en général soo demee ci grande surface yi da ngay gis la plupart day am porc, maanaam yàpp mbaam.
Il faut nga xam ndax am na ko ou pas.
te ñun Duñu léegi soo ko mënul xam nag ndax bu bë ngay jënd wala bu porc. Mieux vaut nga jël bu volaille.
Alors ni kenn gisu ko, jàppee ko ci cat bi.
Xaaral ma seppi frite ma, xaaral ma seppi.
Ok, elle va nous montrer dans quelques minutes saucisse bi, mais da ngeen di da leen vérifier saucisse bi lan la.
Saucisse yi, tout à fait.
Ban viande lañ ko defaree quoi.
Donc da nga en général da ngay ñëw ci commerce bi rek nga gis ñu bind saucisse rek nga jël. Mais da ngay xool kii bi nag, bind bi. Donc pour ne pas se tromper ci viande yi, c'est mieux ñuy consommer charcuterie à base de volaille. Parce que boo gisee volaille moom en général dinde lay nekk wala poulet.
Ginaar, dinde, tout ça ñoom ñooy volaille.
Waaw, wala poulet en général.
Ñoo bokk famille.
Waaw, ñoo bokk. Comme ni ma waxee frite rek Pape Cheikh. Dañuy màpp, dindi excès de dëwlin bi ak sunu mouchoir yi ñu am fi.
D'accord.
Pour mën a gis nga gras bi yëpp day des ci mouchoir bi.
Dëgg la.
Donc pour éviter rek xale yi lekk ko. Donc je reviens ci saucisse yi Pape. Comme ni ma ko waxee, yii couleur bi ngay gis mooy bu volaille bi.
Waa, jàppee ko ci bout bi comme ça ñu mën koo gis bu baax. On voit rien là.
mooy Couleur volaille bi, Pape Cheikh.
Ah ouais, d'accord. Voilà.
Donc suñu ñëwee ci ay xeetu saucisse.
Lang na De.
Da ngay jël, très facile ah Pape Cheikh, xale yi bu ñu toogee, comme boo leen bëggee jox appétit à table, da ngay jël éléments yi composé sa hot dog yépp, nga teg ko ci table bi.
Comme ça ñu gis ko.
Ñu gis ko. Donc ku ci nekk nga jël sa pain, defaral sa bopp.
Dugal ci quoi.
Waaw, ñi bëgg moutarde def seen moutarde. Donc ñi bëgg mayonnaise def mayonnaise bu bëri, ñi bëgg ketchup def ketchup bu bëri. Donc dañuy jël moutarde def ci biir. Donc ñu jël sunu hot dog bi ñu am moom tam def ko ci biir. Jël frites yi, ma jël yu tàngul yi. Donc moom tam andi ko ci biir. Xam nga genre sandwich yi, Pape Cheikh, fii dañ koy négliger, mais aux États-Unis da ngay gis ñoo xam ne seen chariot la ñu yor, ay hot dog kese la ñuy jaay. Parce que c'est des sandwichs yoo xamante ni c'est complet, parce que viande mi ngi ci, muy charcuterie bi. Am nga moutarde.
Et puis dafay feesal biir ah.
Waaw.
Mën nga ko añee si tu veux.
Mën nga ko, mën nga jël sa ketchup nag. Donc comme ni ko xale yi di defee.
Ah, c'est facile à faire en plus.
Waaw, nga jël sa ketchup def ci biir.
Frites yi rek a compliqué.
Ba frite tamit yomb na, yomb na defar parce que léegi surgelé bi am na. Mën nga jël sa surgelé, dem jënd, ñëw teg sa dëwlin saaf. Donc nga def sa mayonnaise, Pape. Donc dama ci yokku ay pousses de soja, parce que tam bëgguma ñuy lekk, Pape Cheikh, sans légumes. Donc bëgguma ñuy lekk sans légumes. Donc ay pousses de soja, c'est des germes yoo xamante ni c'est très calorique. En Chine dañ koy consommer, di ko def seen ay soupe, di ko def seen ay salade, wala ñu jël choucroute. Choucroute mooy chou yi nga xamante ni dañ ko.
D'accord, vas-y chérie, vas-y, vas-y, vas-y.
Donc ñu jël sunu choucroute, Pape Cheikh, wala nga jël sa ay carottes râpées. Donc teg ko, yooyu tamit mën na accompagner. Juste ñuy faral di bañ a lekk seulement ay hot dog, charcuterie, frites, mayonnaise, ketchup. Donc toujours ñu ciy def deux wala trois sortes de légumes. Parce que c'est bon pour màggu xale yi.
Et puis on dit, tu nous dis souvent di lekk juróomi fruits wala légumes par bis.
Tout à fait, les mercredis.
Loolu waxatuma la mag ñi, mais baax na ci xale yi.
Pour bien grandir, il faut manger cinq fruits et légumes par jour.
Voilà.
Varié, muy xale wala mag ñi nga xamante ni dañuy jëm mag, ñook xale yi ñoo war a nduroo régime, Pape Cheikh.
D'accord.
Donc nii rek la, Pape Cheikh, man le temps que ma terminer yi dama bii dama koy jox sa papa.
Voilà.
Parce que sànq ba léegi mi ngi may laaj lan ngeen Waaw, bi moom dama ko koy offrir, mën naa ko dem jox.
Sama papa ni mu bëggee sandwich. Sama papa ni mu bëggee sandwich.
Mën naa ko dem jox.
Ah, da ngaa bëgg ñu wane sama papa léegi. Est-ce que xam nga ne sama papa ay cëgin?
Mooy cëgin.
Xam nga cëgin?
Waaw, dégg naa ko de.
Cëgin mooy kuy jël pay rek.
Ah.
Sama papa ay cëgin nag.
Dama foogoon cëgin.
Xam nga nag ab cëgin dafa yombul, waaye kon ma cëginal ko tey.
Cëginal pa.
Waaye sama papa ay cëgin. Yow Cëgin yombul.
Mooy cëgin.
Cëgin daa yombul de.
Mais Du fecc boobu ñuy def nii tànk bi?
Du ku ne mën a cëgin de. Nan lañ koy def?
Nii cëgin.
Cëgin. Waaw, léegi demal jox ko sama papa, comme ça ñu gis sama papa. En même temps ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi. Jamila, Jamila mu ngi nekk France. Jamila Galas, doomu ndeyu Nafi Diagne ak Ngone Ndiaye Géwél. Jamila tey la anniversaire am, ñu ngi koy ñaanal di ko souhaiter un bon anniversaire. Jam Baba, ñu ngi lay ñaanal bu baax, moom ma nga nekk Paris. Logé Nouri laa ko tuddee ndax yàllaa ko baaxal, mbokk ndeyam Nafi Diagne Ndiaye Awa Guèye, mbokk ndeyu Ngone Ndiaye Géwél, Sale Biga Ndiaye ak Gambeen ak Biram Penn Ndiaye Gambeen. Kon ñu ngi koy bégee bu baax. Dégg nga ni ma ko waxee, Sale Biga Ndiaye Gambeen ak Biram Penn Ndiaye Gambeen.
Looloo neex.
Sama papa ngoog, xam nga yàlla na jàmm yàgg. Papa, tey dama kontaan ci sa teewaay ci Yeewu Leen Plus bi. Naam, da nga romb rek ma xëcc la, parce que man du ma doyal, du ma doyal ak yow. Bu doon sama sago, barki Serigne Bamba, fu may émission wee jàkkaarloo ak yow, waaye du man rek maa la soxla, Sénégal yëpp soxla la. Te dama dégg démb am concept boo xam ni da nga ko jagleel sénégalais yi. Loolu bëggoon naa nga wax ci, mais d'abord dañu lay bàyyi nga nuyoo ak téléspectateurs yi nga xamante ni ci fajar gi ba tey ñu ngi àndandoo ak ñun ci Yeewu Leen bi.
Asalaamaaleykum Diallo Sadio Masata Massa Marmiya. Yàlla na yàlla yokk sa fan, guddal sa fan, may la fan gudd ak wér-gu-yaram. Man yaay sama tiitër. Maa ngi koy wax sa papa, di ko wax sa yaay, ndax yow moom sama doom nga, kenn weranteet ko. Effectivement da ngaa bëgg cosaan. Sànq bi ma toogee gis tubaab soo su nekk fii.
Kiara.
Kia daal di wax ci cosaan loo xam ne xam naa ni Sénégalais yu bëri xamuñu Sama yaram dafa daw.
ko, dëgg la. Wallahi, wallahi.
Loolu tey moom fi indi di conception bu bees boo xam ne dañ koy def ci toujours ci cosaanu Sénégal, culture Sénégal. Ndax nag mi ngi bëgg a raaf. Boo gisee taaji boo na mu doon mel, melatu ko.
Melatu ko, wallahi.
Ngénte na mu doon mel, melatu ko.
Tànn béer bu riis sax amatul.
Tànn béer.
Sabar gu aju rek.
Sabar.
Wallahi.
Amatul, te loolu mooy suñu cosaan.
Sabar gu kawe rek.
Gu kawe nga njoor.
Waaye réew mi neexatul.
Loolu amatul.
Xale yi fecc fecc fixe.
Amatul.
Nga xam ni fecckat yu njëkk yi fi ñu daan fecc daawuñu ko bouger mètre.
Waaw.
Wo
Amatul, amatul. Te ñu koy tere nag ñoo la ko gën a bëgg.
Ah, loolu am na.
Kon nag Waaw, dégg naa la.
Wax naa ko tey ci suba. Wax naa ko.
Li ñuy
Yenn saa yi nga yenn saa yi nga tere ko laqatu fecc.
Ni nii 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 ko Ko ci def ba Yàlla téye la ngay doxee nii dootul mën a wàcc.
Waaw, loolu bu amee dina neex de. Ko di nga gis ñëpp naan nii. Koo romb foog da lay nuyu ne ko pecc baa ko dafa fecc fecc bi faf cag.
Yàlla téye ko fa.
Safur la.
Donc loolu tey moo nu indi. Di programme boo xam ne dañ ko dekkalaat. Parce que keroog ba ma demee kër Youssou Ndour ci jour anniversaire am, man ak moom ak soxnaam ak Yàlla rek. Mu ni ma loo xam ne sa yëf la, bu ci xaar kenn.
Déedéet.
La nga doon def laa bëgg nga koy defaat. Man mënu ma lan, mun ma soirée sénégalaise ya nga xam ne boo dama doon ñu auberge di coquillage di la ko seetaan. Nga teg ay ndënd. Gars yi toog, jigéen ñi fecc, xar yi kafree. Dekkal ko.
Parce que jamono boobu noonu.
Waaw.
Fii Sénégal farataal lu ñu woon ay soirée sénégalaise.
Déedéet.
Nga indi ko ba concept bi law ba ñëpp di def ay soirée sénégalaise. Bi jamono doxee itam da nga indi ay xawaare.
Waaw.
C'est-à-dire à chaque fois sa première partie soirée, xawaare lay nekk.
Waaw.
Ñu teg xalam, teg yu baax yi, waxtaane ko. Da ngay gis sax xale yi xamul woon maam ak juddu, daf leen daan jaral ñu ñëw xam seen bopp.
Dëgg la.
Ba jamono doxee ci période bi, nga ni balaa décembre di ñëw nga teg concept soirée sénégalaise ak ay sabar.
Waaw.
Te loolu ñëpp a ngi koy xaar.
Loolu la ñuy def, di ko def tous les jeudis.
Chaque jeudi.
Pentola.
Pentola.
Liberté 6 gii.
Ci deux voies yi noonu.
Waaw. Képp kuy ñëw nag, ñu ngi lay ñaan nga sol yëre wolof.
Yére bu neex a feccee.
Waaw, bu neex a feccee.
Waaw, yére bu neex.
Boo feccul sax nga ñëw ak sa benn wantaay toog.
Waaw.
Ndax décor bi. Ndax dañoo bëgg. Ndax dañoo bëgg. Dañoo bëgg.
Eh papa, da nga xewal caaye léegi quoi. Man gëj naa laa gis nga def jean ak pantalon.
Mais Yooyu bàyyi naa ko.
C'est fini.
Caaya kese. Caaya. Caaya.
Kese.
Waaw. Di leen xamal nag dinañ ci def benn rubrique boo xam ne bu doon te 15 minutes sax. Du ñu jël clients yi nag. Mais dañu jël tout juste spectacle bi. 15 minutes yooyu ñu jël. Bu ñu ko tëggee jeudi. Lundi matin.
Mu feeñ Yeewu Leen.
Fii lañ koy tegee ci Yeewu Leen.
Kenn mësul gis loolu.
Loolu exclusivité bi.
Loolu defe naa lu rëy la. Kon fecckat yu mag yi, c'est-à-dire loolu rendez-vous la, carrefour la sax pour daje bi. Daje bi léegi chaque jeudi la ca fi nga xamee ni mooy Pantola. Pentola wala Pantola, yaa xam noo koy prononcé, Pentola, Pantola, mu ngi nekk ci deux voies Liberté 6 yi. Te lan moo indi concept soirée sénégalaise boobu, sabar?
Affaire yi bëgg a dem. Te man du ma nangu sama cosaan dem. Ku bàyyi sa cosaan da ngay jéggaane.
Dëgg la.
Moo tax ma bëgg a jëlaat li nga xam ne moom laa moomoon, sama grand Youssou daal ma koy aussi suggéré.
Bëkkata bëkkata baara mbay bu jolli rek.
Ma ne bu toog, bu toog. Nguuda Njaay, doomu Ndey Mari.
Waaw.
Sa yaay Ndey Mari Cuun.
Adja Ndey Mari Cuun.
Doomam moo koy tëgg.
Waaw.
Ndeer, mbëng-mbëng, gorongu talmbat, tulli, tugune. Ba pare ak gorongu mbaba sa kanam.
Kon altine ngay xëy foddi cóoli.
Maa la ko wax.
Kañ nga koy foolaat? Mardi.
Mardi.
Mercredi nga koy tegal.
Ñu tegal.
Ay boori 18 heures xam naa ñu rocc ci ñaari peek.
Daal di koy yégal.
Kenn mësul gis loolu.
Loolu la ñuy def.
Jeudi Pentola.
Waaw.
Ak Salam Diallo. Concept boobu nag muy lu bees loo xamante ni pour ñi bëgg cosaan la, pour ñi bëgg seen réew la. Kuy ñëw na nga def sa yére bu neex a feccee. Wala comme ni ko papa waxee léegi, nga indaale sa wantaay di uppu. Kalaasu alfi gi mënul fecc. Uppukaay rek seetaan.
Alfi moom Yow moom il faut ma gënal la fecc boo xam ni.
ak bii bi.
Parce que lii nga def nii yombut ah.
Yombul kay.
Yombut. Yow moom Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Xam nga Khady Cissé jàngal na ma ba ma sonn ba sonn. Mais yaram bee nanguwul.
Khady Cissé mënul dara, mënul dara, Khady Cissé mënul dara.
Khady Cissé
Day mbii fa foore rek, mënul dara, mënul dara, maa ko wax. Mënul dara, Mami Sobel moo ko dàq fecc.
Ah, mami mënul dara nag.
Mami mën a fecc nag.
Mami yaramu tubaab la am.
Day dosé rek ak a mën a fecc. Mami, mus nga fekkee baara mbay bu Mami Sobel tojul.
Gudd.
Diggante Bargny.
Ah.
Tëngéej.
Waaw.
Ka Abdou Diassé.
Doomu Lébu la de.
Waaw.
Mami Sobel 12 ans.
Doomu lébu la de.
Ba mu sóob.
Waaw, mais dafa diis mami léegi, dafa diis.
Waay bàyyi ma waay.
Fecc rek lay def, day entraîné.
Aka mën a fecc.
Day entraîné.
Bu feccee man xamoon naa dina nekk pistolet kat. May mu fecc ba nit ñi fecc yu njëkk yi.
Équipe bu TFM moom, équipe bu Yeewu Leen.
Yeewu Leen.
Il faut que ñu jël benn jeudi boo xam ni yéen leen koy ba pare nag, bu boobaa fecc yéen a koy fecc.
Waaw.
Su boobaa nga xam ne Bijou Ndiaye mën a fecc.
Bijou man.
Dinaa
Gone ak parcelle.
Xanaa
jéem man moom dinaa jéem.
Bijou mi.
Ah, day fecc. Pour man de
Archive yaa ngi fi. On va montrer ça aux téléspectateurs. Alors ñu ngi leen di xaar tamit ci téléphone bi, ah, di ñaanal bu baax Jamila, di ci béggal tamit sunu xarit yi nga xamante ni sunu ay sëriñ la ñu bokk na ci sëriñ Khalifa Niass, Sëriñ Khalifa Dem Niass, ñu ngi koy ziar bu baax, moom itam di soppe Yeewu Leen. Tey nag anniversaire u sama doom la di Mouhamed Cissé, tey lay fêté 5 ans, doomu Mao Cissé, El Hadj Mao Cissé. Voilà, donc Mouhamed tey la bésam, ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire. C'est de la part de tonton mag tataam yi nekk fii ci Télévision Futurs Médias. Mohamed Cissé, joyeux anniversaire, c'est de la part de sa maman, madame Cissé. Donc tey il faut que ñu yónnee ko benn hot dog, bu ko defee mu lekk ko. Léegi dañ leen di may vidéo boo xam ne bëgg nañ ngeen seetaan ko ak sama papa Salam.
Xam nga aw cëgin dafa yombul, waaye kon mu cëginal leen. Comme day doog a yeewu nag, bëgg nañu Sénégal yëpp préparer événement boobule. Tous les jeudis mu ngi Pantola ci ay soirée sénégalaise, maanaam dekkal cosaan, sabar rek, tànn biir bu fatt taraj, mu ànd ci ak sénégalais yi. Kon jeudi ñu ngi Pantola, ñu may leen cëgin bi et puis juste après on se retrouve. Bu ko defee ñu xool kan ak kan la ñuy jël ci téléphone bi pour mën koo teral. Lii nag avant goût li am Pantola la, incha Allah jeudi. Way bi ñu ngi koy may ñëpp. Ah, daf ci am ñoo xamante ni mooy seen coup de cœur. Classe Maman Mbaye gi, man daf may sonal sax ak way bi. Des fois da koy Snapchat, Snapchat la tudd, xaw ma nu mu tudd. C'est-à-dire dafa mel ni mooy secrétaire u Salam Diallo, doomu Jimi Mbaye. Maman Mbaye, lii de mooy sonareem. Kenn musul gis loolu. Foo ko romb mu ngi dox ci xanaa xam nga. Donc ambiance bi incha Allah jeudi la ca fi nga xamee ni moo di Pentola. Et puis di nuyu bu baax Fari Mangane, sama jigéenu bopp, doomu Jolof boobu, ñu ngi koy ziar bu baax. Jodo Mbaye ak Linguère yi, Ndey Fatou Sonko, fàttewuma Daba Mbeng, di ci bégal itam sunu rakk yi nga xamante ni ñu ngi àndandoo ak ñun ci dëkk yëpp. Ah, Jamila encore, ñu ngi lay souhaiter un bon anniversaire, c'est de la part de Ngone Ndiaye Géwél. Di nuyu bu baax ki nga xam ne ni tey la anniversaire am, ak ñeneen. Ah, bokk na ci Dieynaba Ndour. Alors Dieynaba Ndour moom mu ngi dëkk Fass. On lui souhaite un bon anniversaire, c'est de la part de Toutane Diack Seydou ak Aminata Ñaaw ak Gàllaay. Nee na mu ngi béggee bu baax kii di Dieynaba Ndour. Alors Dieynaba Ndour, c'est sa petite nièce, tey jii la anniversaire am, on lui souhaite un bon anniversaire. Léegi nag papa, damaa bëggoon ñu yéeg fekk yaay.
Ñu dem ci kaw.
Dama bëggoon rek ñu Yaay ngi, ana yaay?
Yaay ñëw na. Yaay, ban la def tey?
Ah, yaay def yëfu mag rek.
Xoola yaay, couleur multicolore rek, brodé rek.
Yaay, yaay, yàlla na nga gudd fan.
Amiin yaa rabbal alamin.
Fleur rek. Papa, papa, xoola yaay.
Yaay, yàlla na nga gudd fan.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yaay, yàlla na la Yàlla lafal cat ak musiba ak balaa.
Allahumma amiin.
Ak mbokk sëñ Mbàkke soxna la boobu nga toogal.
Ndeysaan.
Ak taalibe sëñ Abdou Bass Abdou Khadre boobu nga toogal.
Ndeysaan.
Yaay, ku la bañ, yàlla na ko Yàlla fat. Yaay, yaa neex a bëgg. Li ngay def dafa baax ba pare bëgg sama doom ji.
Waaw, looloo am.
Yaay, yaa bëggal Sénégal ñëpp, yow la ñuy wër.
Looloo am, looloo am.
Barke sëñ Saliou, maa la bëggal sama bopp.
Wallaay salaam, loolu dafa yàgg.
Yaay, may ma lii.
Loolu dafa yàgg. Ma may la ban.
Yaay demal Yaay demal, xanaa xam nga.
Eh déedéet, bàyyi ma def wa inna
Eh yaay, waxal.
Bàyyi ma def wa inna kalaala. Mag laa, mag laa, dimbal leen ma.
Waaye yaay Yaay, xam nga fecc bi.
du dara.
Ah.
Ñoom ñii bi ñu koy créé.
Waaw.
Mag ñee taxoon. Xam nga dafa am ay feccu xale yoo xamante ni mag ñi mënuñu ko.
Dëgg la.
Ay yooyu noonu, yeneen yu métti yooyu mënoo ko.
Dëgg la, dëgg la.
Mais xam nga fecc bi nag yaay yomb na.
Bii lan la?
Mën nga boo weddee ba pare sax ne nii.
Bàyyi ma def wa inna kalaala. Baye Cheikh.
Yaay.
Baye Cheikh, Baye Cheikh, mag laa, waaye xam nga Baye Cheikh.
Yaay, te sa yaram neexul.
Waaw, sama mag, sama yaram neexul te dama bëgg sa papa.
Waaw.
Dama bëgg salaam. Xam nga tey jàllo yi ñoo moome.
Waaw.
Loolu moom.
Waaye yaay, waaye xam nga lu ma tontoo mag wax léegi.
Ah.
Naa ma gis nga sa caaya baay. Lii de la ma wax léegi, xam nga sama baay dafa def caaya tey.
Daf ko yëkkati.
Tontoo mag nee na ma gis nga sa caaya baay.
Waaye nag kaay ma wax la benn affaire.
Waaw.
Caaya tuddul caaya de.
Du caaya.
Dégguloo cant ko nii kilifa gi ñoom Cheikh Béthio, tubéy bu mag ngay wax.
Ah, tubéy bu mag.
Tubéy bu mag, xam nga man dama di yaay cant ku nii.
D'accord.
Tubéy bu mag ngay wax, doo wax caaya, da ngay naan tubéy bu mag la sol.
Voilà, ba pare tubéy yi moom man gëj naa gis sama papa sol jiina wala pantalon.
Waaw.
Moom west sax léegi tubéy ju mag la koy boole.
Xanaa xamoo Tubéy bu mag mbiru kilifa la.
Waaw, dëgg.
Dëgg la.
Dëgg la.
Kilifa la, kilifa day sol tubéy bu mag.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Nga jël 10 mètres def ko caaya.
Waaw.
Ñu plissé ko, laaj ko ñaata mètre la def caaya.
Yaay, yaay, xoola papa, xoola sama Yaay xool, yaay xoola sama caaya papa.
Ma xool, ma xool, wanal ma, wanal ma. Wanal ma, wanal ma. Tubéy bu mag, lu ma la waxoon.
Yaa xoolal sama Yaa xoolal sama Yaay, gis nga sama papa.
Lu ma la waxoon, lu ma la waxoon. Ba pare gis nga day sport, lu ko neex def ci.
Yaay, kon gis nga sama papa nii.
Waa, tubéy bu mag, lii mooy tubéy bu mag.
Yaay, sama papa
Waa, déedéet, déedéet, bu mu def bii nilaar yi lañ ko doon def wala ku commencé ko.
Yaay.
Waa, ma ne.
Ah.
Tey moom.
Waaw.
Dama bëgg nga wax ma ñan ñooy ñaqu.
Yaay.
Ndekete man li ma doon wax ñaqu teel na.
Waaw.
Démb ñoom maman Kinuska ku nekk ne ma naqu ñaqu teelu.
Ñoom dañoo bëgg Makka.
Waaw, léegi nag fu mu ne nii yow comme fu mu nekk nii am na ñu bëri ñoo war a yóbbu.
Waaw.
Makka ah.
Waaw.
Waaw, ñan ñooy ñaqu tey?
Léegi nag yaay, Adja Xujoloo Gueye.
Day ñaqu.
Mu Alaaji Madika Ñang.
Moom Madika day ñaqu.
Kooku kii fa bàyyam meer la ca Ndar.
Waaw.
Sofi Yaram Jeey fa Banta Yaram Jeey ak Fatou Mbeng Yaram Jeey.
Waaw.
Moom damaa bëgg mu ñàqu ji.
Mu teel a ñaqu ji.
Dama ko yóbbu Màkka.
Waaw, ak kan?
Bëgg naa itam Adja Ndey Mari Cuun. Na ñàqu ji.
Ah.
Day dellu.
Ah.
Ndey Mari day dellu.
Waaw, yow lii lu koy fay?
Ndey Mari day dellu.
Kon na ñaqu.
Day dellu.
Kon na ñaqu.
Adja Jee Astu Saw ba ca Espagne.
Waaw.
Na ñàqu ji.
Na ñaqu ji.
Dama koy yóbbu.
Waaw. Ak Ah.
Mama Kunuska. Dama koy yóbbu déwén.
Yóbbuwaat ko beneen at bi ci topp.
Ah, 2 at de suite.
Na ñàkku ji ñaari yoon.
Na ñàkku ñaari yoon. Ak kan?
Yaay.
Ak kan? Waaw.
Yow tamit bëgg naa nga ñàkku ji ñetti yoon.
3 at ngay tega.
Di nga dem 2016.
Waaw.
Dem 2017.
Waaw.
Dem 2018.
Ay waay, yóbbu nga ma fu ma bëgg.
Léegi demal ñàkku ji nag.
Ay waay. Bàyyi Seex, bàyyi Seex, yóbbu nga ma fu ma bëgg nag.
Yaay, da ngay jooy.
Waaye yeggali, bàyyi na.
Yaay, da ngay jooy.
Yeggali, yeggali. Ak kan, ak kan?
Yaay, da ngay jooy.
Waaw, baax na, dama ñetti yoon, benn bi rek di am na nu ma def.
Yaay.
Ah.
Xale yi léegi laa bëgg a jël yóbbu leen.
Pour que ñu dem.
Tuutaan jaag.
Waaw, tuutaan moom war na dem.
Na ñàkku ji.
Sama doom jooju.
Moom na ñàkku ji.
Waaw, na ñàkku. Waa Medina Baye du ñu ñàkku?
Ah, xam nga nag ki waral coow li nag.
Waa yaayu seex.
Ki nga xam ni balaa kenn di ñàkku ji.
Waaw.
Moom mooy njëkk a ñàkku ji ndax dafay dellu.
Waaw.
Foofu dëkkam la.
Waaw.
Adja Fat Samb.
Waaw, day ñàkku.
Est-ce que xam nga ni moom bu sañoon Màkka lay dëkk?
Yëg nga ko.
Yii.
Yëg nga ko.
Ba pare xam nga suñu maam Baye Niass.
Ah.
Moo ko yonent bi dañoo bokk ay jaar-jaar.
Wallaay, wallaay.
Xam nga yonent bi dafa jóge Màkka dem sanc Médine.
Wallaay, wallaay.
Baye tam jóge fa mu jóge sanc Médine.
Ay waay, lii Lii foor na, lii foor na.
Looloo indi Medina Baye. Xam nga yooyu boo ko dee nittali sax.
Ndeysaan.
Da ngay gis ni taalibe yi di àndeek àll.
Dëgg la.
Ba pare Ajaratu Fat Samb di nit ku baax.
Dëgg la, dëgg la.
Di jigéen ju sell.
Muy imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé.
Xam nga moo tax gis nga ñun ah. Yaay, ñun dañoo am chance de.
Lool.
Xam nga man yenn saa yi sax damay sant Yàlla. Xamul tax may sant Yàlla? Yàlla daf ma boole ak ay nit yu baax.
Yëg nga ko.
Ñun ñiy liggéey ci télé bi.
Ah.
Dañu sant Yàlla biñ la amee.
Sa yaay baax nañ de.
Ah.
Sa yaay baax nañ.
Loolu defe naa muy géej am na ndox de.
Ah, sa yaay baax nañu.
Adja Fat Samb. Adja Fat Samb.
Day ñaqu.
Ah, moom dina dem ñeenti yoon.
Yaayu seex yi kon dañ ko koy tegalee.
Moom dinaa ko yóbbu quatre fois.
Mu ñaqu ñeenti.
Léegi li ma ci jaaxal mooy ñaq yooyu yëpp nag. Ñii dem ñaari yoon ak ñetti yoon yëpp ak ñeenti yoon.
Waaw.
Ci même jour bi ngeen di ñaqu ñeenti ñaq-ñaq.
Ah, yow xanaa dañ ñu bëgg ngay ajaratu Fat uy ma Fat lay kenaa day ñaqu.
Fat Lay. Xam nga moom sama yaay la.
Amadou Boubacar.
Ndiku Coro.
Waaw.
Maane Coro.
Waaw.
Bafu Coro.
Yaayu Sofia.
Sàq Fatma Demba maamam lañ daan jam muy ñëw.
Waaw.
Maître Ablaye Wade mii la bokkal benn maam.
Loolu ngay wax nànk.
Ndiku Coro Saar la.
Waaw.
Maane Coro Saar.
Waaw.
Alkaati ma Samba Koddu maamam mooy borom jam-jam yi ci Raamaan.
Eh waay.
Gis nga boo duggee Gànjool.
Ah.
Wala oto bi jëm Gànjool tey président Macky Sall bu décrété woon ngaa ca Pucca.
Ah.
Kon mu ànd ak président ñi bi
Waaye yow bàyyi yow tamit.
Eh waay, Waay, lii neex waay.
Maa wax lii.
Eh, uy ma.
Waaw.
Cheikh guddal fan.
Waaw, moom ñaata yoon lay ñaxu?
Comme moom nag daanaka ndaanaan la.
Waaw.
Te defe naa miin na avion yi.
Waaw.
Xam nga sama papa daanaka ci avion yi la dëkk.
Waaw, waaw.
Moom dama ko bëgg a yóbbu juróom-ñaari yoon.
Waaw, ma ne.
Waaye ci benn jour bi lay ñàkk juróom-ñaari yoon.
Déedéet, uyu ma, kaay wax la, xam nga nag doo séq ak ay mag.
Waaw.
Sa ay yaay nga toog benn ñaqu rek mag antanu ko, dama lay conseiller. Ani salaam salaam rek leel kii benn ñaqu rek ñun attanuñu ko. Nga bëgg ci benn bés nga ñaq ci jeeg six fois.
Yaay, xam nga Xam nga lu neex.
ak ay quatre fois. Ah.
Est-ce que xam nga ni su boobaa mami 10 fois laa koy yóbbu.
Ma xoolal laaj ma li neex.
10 ñaq ñaq ci benn loxo.
Ñaq 10 fois rek dee na, ñaq 10 fois rek dee na.
Dama la yóbbu Màkka 10 fois ñàkku ji. Ah, bëggoo dem.
Bay
Du ay dóor de pourtant.
Yaa ba xari maam.
Waaw.
Ngay jaañ jaba ak tabara jaam jaba.
Waaye yow waay waa Baye Cheikh, li lu koy fay?
Waa yaay.
Li lu koy fay?
Mais yaay.
Ah.
Dama ko bëgg a yóbbu 10 fois.
Xoolal, na ñaqu 10 fois.
Na ñàkku 10 fois.
Xale la, war na mën a ñaqu 10 fois.
Yaay na xam nga kan moo jara yóbbu nag.
Ah.
Te moom defe naa moom moo leen di jiitu sax.
Ah.
Ginnaaw ajaratu Fat Samb yaayu seexi.
Waaw.
Moom mi ñu dénk imaam.
Waaw.
Di suñu sëriñ.
Waaw.
Aïda Coulibaly.
Aïda Coulibaly Ndour.
Moom dama ko bëgg a yóbbu trois fois.
Déedéet, waaye bu mu ñaq ñetti yoon de. Uyu ma, bu mu ñaq ñetti yoon de.
Yaay.
Ah, yaayu Mandela.
Ajaratu Aïda Coulibaly.
Waaw.
Bëgg naa koo dégg fii ak déwén.
Ah.
Moom dafay dem.
Waaw, waaye uyu ma.
Waaw.
Ñaq yi delloo ko benn yoon rek, ñaq dafa metti de.
Yaay, kon bëggoo dellu ñetti yoon?
Bëgg naa, waaye at mu nekk ak ñaq.
Yaay, Comme nag léegi da ngeen ragal ñaqu bi.
Baye Cheikh. Waaw.
Waaye nag màkk dafa miti.
Waa léegi balaa ngay dem. Sama ñaari doom yoo xam ne siisoo leen.
Waaw.
Kenn ki mooy Cupuru.
Cuppuru.
Jël naa ko temps yi.
Moom xam nga lu tax mënuma koo siis?
Ah.
Loge nourri la bokk.
Aha.
Xam nga dama am groupe goo xamante ne ñooy groupe loge nourri.
Aha.
Neex a fekk ci dëkk yu mag yooyu.
Jërëjëf.
Moom Cuppuru daf caa bokk.
Jërëjëf.
Neex a fekk Paris.
Aha.
Ndeyam ji baax, tata Madeleine, nekk fii ci île de Gorée.
Ah, gis nga.
Taax bu rëy boobu moo ko moom.
Ah, gis nga.
Ci état su baayam la jàngee.
Am na sama beneen doom boo xam ne doo ko siis.
Kan?
Pape Lay Pen, parfumé de VIP.
Yé yé yé, tudd nga koo xam ni de. Fond de bouteille des nag.
Ah, kon suba day ñëw.
Fond daf dama koy tuuroo.
Uyu ma, uyu ma, uyu ma, suba day ñëw. Uyu ma, suba day ñëw, suba day ñëw.
Pape Lay daal ne ko.
Suba day ñëw.
Fond de bouteille.
Déedéet, mu ngi may dégg, suba day ñëw.
Yaayu Biisu Njaay nag.
Yaa.
Ma nga Italie.
Waa, yaayu Bijou Ndiaye.
Moom dama ko bëgg a yóbbu 15 fois.
Ah.
Mais ñaq bi ci benn bis bi lay ñaqu 15 fois.
Waa, laaj ma li neex.
Yéen ragal ngeen pikiir.
Waa, laaj ma li neex. Vieux Diouf.
Waaw.
Vieux Diouf mu ngi naan sama nopp.
Waaw.
Tontoo mag jàpp ci. Waa, Vieux Diouf lu mu ñu bañee?
Parce que heure bi jot na, nee na.
Waaw, waxoon naa la feeg Youssou di pare tournée américaine am, anglais la ñuy làkk.
Oui, quand même. Thank you, ma.
Ok, thank a lot.
Ok,
Have a nice time.
Can I effacer someone, please?
Ah waaw, can you can delete.
Okay.
Ah.
Today, ma'am.
Ah.
I effacing Your réalisateur of the émission.
You I delete. You say delete. Vieux Diouf.
This name is very very Vieux Diouf.
You delete Vieux Diouf.
Vieux Diouf, I efface you today.
Mais sa kanamu effaceur bi dàq na, dàq na ragal.
Kanam geeron yaa nag yaa ma jur.
Oui, ma laftat laftat, à demain.
Je t'adore.
Ok.
Merci.
Have a nice time.
Dans quelques minutes ngeen àndandoo Adja Degen Chimère Babou, yaayu Baye Cheikh ci wareef, papa yi Baye Cheikh.
Bye bye.
Gis ngeen sama caaya papa. Ah papa, ñu ngi lay gërëm bu baax, merci. Kon rendez-vous jeudi. Ñun ñëpp dinañ ñëw incha Allah, parce que invité d'honneur soirée sénégalaise jeudi bi ca Pantola, équipe bu Yeewu Leen.
Waaw.
Ñu ñëw rek def tànn biir gu aju.
Waaw.
Voilà.
Di leen gërëm, di leen sant. Alfi, togg bi neex na. Toute l'équipe maa ngi leen di gërëm, waa TFM, Futurs Médias.
Merci.
Yàlla na Yàlla yokk seen jàmm. Lii neex na ñëpp, yéen la ñuy xool.
Amiin, papa. Jërëjëf.
Barkeb Serigne Saliou, yéen a saf Sénégal.
Merci. Jërëjëf.
Maa ngi jox rendez-vous ñëpp tey Villa Cristal.
Tey yaa ngi Villa Cristal.
Invité Titi, waaw, tey, waaw, léegi nii ci guddi. Invité Titi, ah.
Incha Allah.
Donc.
Merci papa. Allez Alfie, merci. À demain.
À demain, inchallah.
On se retrouve demain ci suba gi bu soobee Yàlla, fajar gi 7h ba 11h. Merci à toute l'équipe de production dirigée par tonton Mac Pape Samba Thiam, kenn amul sa fay ak gars yëpp. Ah, ku lim jum, damaa sonn. Bu subaa ñu dellu si. Bonne journée.